Ñi daal di wutali fële ci Angleterre rek, journal ca bari tey dañoo daal di xëy rek kooku di Casemiro. Journal bu ca mel ne Manchester Evening News moom dafa daal di xëy ne kooku di Manchester United moom door na coup bu dal fële ca Real Madrid mi na ma jënd seen milieu de terrain boobu rek di Casemiro ci lu tolloog rek 60 millions d'euros ak yeneen 10 millions d'euros yoo xam daal bonus lay doon. Kooku di Casemiro na ma signé rek contrat boo xam daal dina daal di toll rek ci 4 at ak beneen année boo xam daal option lay doon foofa ca Manchester United. Bu ñu sukkandikoo ci rek ci journal bi xam daal moo di day Telegraph, moom it da loolu xëy rek ak prix boobu nga xam si moom la Manchester nar a jëndee ki nga xam daal moom moo di Casemiro, mu ne dina daal di toll rek ci 70 millions d'euros wala lu ko ëpp. Mu ne mooy loolu li nga xam daal ki nga xam daal moom moo di Manchester United loolu la daal di nar a ma jëndee kooku di Casemiro mi nga xam daal dina daal di wutal si Manchester United. Boo moytuwul sax tey jii rek ci àjjuma ji dina daal di ñëw def ay visite médicale am. Loolu bokk na tey journal yooyu luñ gën a xëy fa. Journal allemand bi di Bild Sport moom dafa daal di xam ne kii di Borussia Dortmund moom du mujj mën a jënd kii di Cristiano Ronaldo. Mi ngi gis ne daal boo moytuwul nag moom foofu rek la dese pour man faa daal di signé kii di Borussia Dortmund. Nag jamono ji la ñu xamle ne moo tee ñu mën a jënd Cristiano Ronaldo. Gis nañ ne daal dafa daal di rek jëm mag, dolli ci salaire bi nga xam daal moom la bëgg di fayeku dafa daal di rek kawe ba yegg ca lool, loolu attanuñu ko. Loolu moo tax daal jamono ji dugguñu ci njëndum kooku di Cristiano Ronaldo moom mi ki boobu rek di Borussia Dortmund. Ñu daal di jàll rek ak kii di Fabrizio Romano ba léegi daal dina ñëw ci waxtaan wi nga xam daal Chelsea amaloon nañ ko ak entourage kooku di Pierre Aubameyang. Mu ne waxtaan wa nag moom daanaka ak déggoo gu mat sëkk moo ci am ci jeudi ji. Nag nee na daal waxtaan woowu moom lii Chelsea tegal kii di Pierre Aubameyang moom daal dina koy nang bu baax a baax ba ñaari wàll yooyu moom fi mu toll rek ak juboo am na seen diggante. Juboo gi kay fi mu toll ñoo ngi koy xaar ci diggante Chelsea ak ki nga xam daal moom moo di Barcelone, ginnaaw bu Chelsea jàppee ne daal kii di Barcelone fi mu fixé njëgu kooku di Aubameyang daal dafa daal di kawe, ndax Barcelone dane 30 millions d'euros la koy jaayee. Kii di Chelsea gis ne loolu dafa seer lool, il faut que Barcelone daal di wàññi prix kooku di Pierre Aubameyang pour mu daal di koy mën a recruter. Ñaari club bi jamono ji ñoo nekk rek ci waxaale buñ sukkandikoo ci kooku di Fabrizio Romano.